Ba ci mujjantal gi nag lañu gis ne des na tuuti gaal yi dinañu taxaw te duñu gis mool yu leen yóbbu géej dem nappi. Ax lu napp gi jaaxle ci ne dëkk tefes yi gune desatu fa, ñu ci ëpp dem nañu. Mbëkk mi mel ni lu kenn mënatul arrêté. Pourtant ñi ci dee di des biir géej kenn xamul nu mu toll. Ax lu napp gi jaaxle te gisuñu fuñ ko jooyee ndax kenn wàllu siwu leen. RFM di dalal Mohamed Silla, vice coordinateur ànd suqali napp gi ECODEV, ajuma ji ci bu 17h15 jotee ci RFM ak Abdoulaye Cissé.
Jërëjëf Kader Lo ci wàllu xarala gi, ànd ci ak Makhtar Samb ak toute la team EcoDev, Marie Justine ci wàllu wi. Tey suñu coordonnateur moom nekk fi, Amadou Sabar Ba, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Ana Rocha, Koumba Sandiane ak ñi nekk ci team bi yëpp ak rédaction bi, bàyyiwuñu kenn, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Am mbégte ñëwaat ak yéen ci seen jotaay tey nag. Xëy na danañ fi waxtaanee tolluwaayu napp gi, peut-être doon waxtaanee ci lu muy indil koom-koom ci réew mi, ñi ci nekk nuñ ci amee yokkute ak yeneen ak yeneen. Waaye tey xëy na ax lu napp lañu fi woo, waaye nag tolluwaay tax ñuy waxtaanee loo xam ne ëlëm na réew mi, indi na njàqare ci fépp foo xam ne tund la woo xam ne napp moo koy dundal. Ndax ñenn njort nañu dem nañu ba ne ëllëg boo moytu danañ teg gaal lu ñu gis mool yu ko yóbbu, ndax xam na gox yoo xam ne ndaw desatu fa. Loolu nag fan yëpp moo xew. Dégg nañ fi woote bu daw yaram wi nga xamante ne ax lu napp woote woon nañu ko ci ku leen wàllu si ci gouvernement bi, donte ñu ngi wax nag ni dégg guñu gisaguñu. Loolu aussi xëy na kilifa yi peut-être ñu ngi dégg, am na lu ñu ci mbébét, am na lu ñu ci nas, xëy na ci fan yi di ñëw dana feeñ. Ñu am mbégte fas yéene séq waxtaan wi ak Mohamed Silla, vice coordonnateur ànd suqali napp gi. Mohamed, kuréel bi lii taxu koo jóg, ndax suqali napp gi mën nañoo xalaat ni xëy na tolluwaaye taxoon ñu taxawal ko. Waaye lu ñu yàgg dox la ci wàllu napp gi, ci jafe-jafe yu mu amoon yu aajowoo woon ci leneen. Ba tey lii dab leen ci. Maa ngi lay nuyu di la dalal jàmm, Mohamed Sylla, vice coordonnateur ànd suqali napp gi.
Bon, asalaamaaleykum d'abord Abdallah, maa ngi lay fay, di nuyu rajo Futurs Médias, di nuyu seeni auditeurs, di leen sant, di leen gërëm bu baax ci bi ngeen ñu joxee opportunité ñu mën a bokk benn jotaay waxtaane lii nga xamante ni moo di napp, doon suñu lépp. Napp gi, comme ni nga ko waxee Ablaye, dafa tumranke ci jamono bi ñu toll nii, tumranke na trop lii nga xamante ni tey mooy le secteur de la pêche, surtout artisanal. Ba tax na ñu am njàkkare aussi, waaw, am njàkkare lool taxoon ñu defoon benn appel, doon woote wallu, voilà, ci nguur gi pour ñu ñëw dimbali ñu ak yéen ñi nga xamante ni tamit yéenay porteur de voix bi, porteur de voix yi, média yi, ngeen jóg wax ci, ndax Sénégal ñoo ko bokk, benn askan la, askanu napp ak journaliste baak enseignant baak président ak ñëpp ay sénégalais lañ. Kon su fi jafe-jafe amee, fu ñu mën a utee wàllu rek nañ fay dem ut fa wàllu, te gis nañ ni taxaw ngeen ci loolu.
Mohamed, am na image yu may jot. Léeg-léeg ñu jotee ko ci yéen wala ci Pierre. Léeg-léeg xool ko yeggale ko sax moom luy jafe la. Donc ñuy wax ñu ñuy déglu. Li ñuy jot genn wàll wala ceer bi sax waxuñu ko ci, maanaam nattable li nga xam ne ni mooy xew ci biir géej. Ndax am na yoo xam ne xale yi dañ koy filmeel seen bopp. Maara day taal li nga xam ne nii mooy ñëwaat. Mais tey lan mooy xibaar yu mujj ci gaal yi nga xam ne tëmb nañ, yu dem, yu ñuy wër, ak lan moo leen gën a tiis wala gën leen a yéem ci situation bi ñu toll tey?
Abdallah, li nga wax dafa am solo. Li xew yéeme na lool. Dayo bi foo ko natt rek weesu na ko. Waaw, foo ko natt weesu na ko, ndax li xew ci géej gi ak océan yi, li ci xew, gaal yi réer te gisuñu leen, kenn xamut nu mu toll. Nit ñi des ci biir géej gi, kenn xamul nu mu toll. Image yi am na yoo xam mënee su ko sax diffuser ñu koy xool, ndax daw na yaram. Ndax bu ñu demee ba jigéen di am doom ci biir gaal, ñu koy rewle ci biir gaal, jël doom ja tàbbal biir géej, loolu daw na yaram, doy na waar trop li xew. Ngay gis ay famille entier gàddaay, bàyyi seen lépp, Dugg ci gaal yi dem.
Papa, yaay, doom.
Papa, yaay, doom, ñëpp bàyyi seen cosaan, bàyyi géej gi nga xam dañ ci daan tëmb dem di ñëw di am lu ñuy for, bàyyi seeni matériel, bàyyi lépp, ñu ne dañuy xaru ji. Déedéet, mool miin na géej. Mool dafa juddu, màgg, xippee ci géej, di dem di def marée 15 jours, di def géej 12 fan wala lu ko ëpp. Ba Guinée Bissau, ba Guinée Conakry, ba Freetown, mool yi Sénégal dañu fay dem di def ay fan ci biir géej. Kon ñooñu bu ñuy tëmb ci géej ne dañuy dem Espagne, demuñu pour deey. Kenn du xalaat ni da ngay tëmb géej dem di deey, kenn du ko xalaat, ndax bu doon loolu mool du xëy di dem nappi. Kon ñoom bu ñuy dem, li ñuy jàpp mooy dañuy dem clandestin, dañuy yegg, loolu la ñuy jàpp. Waaye nag bëri na ay lu ci xew lu doy waar ci immigration clandestine bi. Moo tax ma yaakaar ni suñuy njiit, muy suñu état, dese nañoo xam wala xamuñu wala lu xew, parce que lii di xew nii mën di xew nii. Ñun ñu ci teg suñu bët, te àdduna bi dara dafa nëbbootul, ndax téléphone, réseaux sociaux yi tax na ni lenn nëbbootul. Lay xew biir géej da ngay toog fii ñu la koy wan. Kon loolu doy na waar.
Ci misaal, amul bés bu ñuy xëy te duñu am xibaar ci gaal gu dem wala xale yu dem, wala sax léeg-léeg njaboot yi nekk fii yëg ni seen nit dem na te xamuñu ko woon. Xëy na tàgge leen ko ci la ñuy yëgee ni ndeke xale ba demoon na. Maxtaar, bu jekkee ñu mën nañoo déglu, defe naa Aminata Goudiaby ci reportage boo xamante ne saa su ne la nag, daanaka journal jàllatu fi, édition d'information jàllatu fi te amuñu xibaar ci li nga xam ne ni moo xew ci jamono fan yi ci mbëkk mi. Waaye bii ñetti xale yoo xam ne Kaarang lañu bawoo.
Karang.
Seeni waa kër ñu ngi yëgee ni dem nañu bi ñu leen di tàggee. Maxtaar, ñu déglu Aminata Goudiaby, dellusiwaat.
Idrissa, Ousseynou ak Sana ay ndaw la yoo xam ni seeni at eggagul 30. Ñoom nag li leen dal métti na trop, ndaxte ñoo génnandoo àdduna ginnaaw bi ñuy jéem a dem Espagne di ko jaarale ci géej gi. Kaarang nga xam ne nag fa la ñu soqeekoo, nouvelle bi ñëpp la métti. Ibrahima Diop moom mooy maire bu Kaarang.
Tey dañoo yeewu ci naqar, naqar ak tiis bu métti, ginnaaw bi ñàkkee ñett xale yoo xam ne nii ci gaal yi lañ suuf bi ñuy dem Europe. Métti, tiis ak naqar bu métti.
Ci seen njaboot yi nga xam ne fa la ñu bàyyeekoo nag, xol yi neexul tey itam yaakaar dafa tas. Nee ñu nag anam yi nga xam ne ñoo ci la ñu génnee àdduna anam yu metti la, buñ sukkandiku ci nettali raqu kenn ci ñi nga xam ne ñoom ñoo génn àdduna. Ibrahima Diallo la tudd.
Le 18 bi passé lañ fi jógee. Ci info yi ñu wax daal, ne seen gaal bi daal dafa essence bi dafa jeexoon. Seen lekk bi aussi dafa jeexoon.
Kaarang comme yeneen gox yi nekkee ci région bu Fatick, lii ñuy wax immigration clandestine daf leen laal loolu. Nguur gi nag mi ngi def ay effort yu bëri ngir tee ndaw ñi ci réew mi, waaye nag fi mu ne urgence la ci ñu jéem a xool nu ñuy saafara dem yu bëri yi ndaw yi di dem Espagne di ko jaarale ci géej gi, mu doon condition yoo xam ni amul benn kaaraange. Ibrahima Diop moom mooy maire bu Kaarang.
Émigration clandestine loo xam ne nii la nemmeeku nañ ko ci Sénégal, mais aussi su suñ gox bi nga xam ne nii mooy Saloum, ndaxte tey boo xoolee ay weer ci ginnaaw rek am na ay xale yu ñàkkoon seen bakkan ci ginnaaw bi ñuy tukki ci ndox mi. Kon mu nekk loo xam ne réalité. Ma jàpp ne population bu mel ni Kaarang, ndaw yu mel ni Kaarang, nekkuñ dara ci lu dul taxi jakartamaan, taxi jakartamaan boo xam ne ni tey boo demee secteur bi dem na ba saturé.
Ñoom ñetti ndaw yi nga xam ne nag ñoom ñoo génn àdduna ci yoonu Espagne bi, kenn ki menuisier la woon, kenn ki élève la, ki ci des étudiant. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby, jërëjëf. Daanaka saa yi suñu xëyee aussi noonu lay demee. Lu mel noonu ci gox yooyu li nga wax léegi dëgg la, xale yi xam nañu géej ndax ci la ñu juddoo, yaroo ci. Boo demee ci tund yi nga xam ne ay quai de pêche la, du dëkk port de pêche yi, ci li ñuy jot ci xibaar mooy dëkk yu wéet la tey. Boo demee ay Kayar, boo demee ay Gandiol, ay yeneen ak yeneen, wéet na ndax ndaw ya ñu bëri dem nañu. Phénomène bi lan moo tax mu fësee nii? Ci bëgg a tekki la, wax nañu ko, yaakaar ne fële neex na, waaye est-ce que dëggantaan jafe-jafe dafa am ba mu toll ci ni fii moom dara mënatu fee baax?
Waaw Ablaye, bis bu Yàlla sàkk dañuy am nouvelle ci ay gaal yoo xamante ni dem nañu, réer nañu ci géej gi, kenn xamut fu ñu nekk. Loolu nouvelle yooyu bis bu Yàlla sàkk dañ koy am. Ba ci Kayaar tey am na gaal goo xamante ni mi ngi ci 20 fan Ak ñeent ak lu ko ëpp.
20 fan.
Ak ñeent ci biir gaal gi.
Eggul te dellusiwul.
kenn Xamut ci fu ñu nekk. Te gaal googu ay famille lëmm ñoo ci nekk.
Te eggul.
Te kenn Amul xibaaru gaal Ba léegi fi ñuy waxee nii, gaal googu kenn xamut fu gaal googu nekk.
kenn amul xibaar ni egg nañu. te dellusiwuñu tamit. teeruñu.
Dégg nga, kon Ablaye, dafa jar ñu wax lan moo waral lii. Cause bi lan la, lu xew, lan moo xew?
Ci sa xalaat.
Waaw.
Lan moo ko waral?
Parce que xam nga Sénégal, man damay faral di wax ni nguurug Sénégal dese nañoo xam importance bi nga xamante ni géej da ko am ci askan wi. Géej li muy jariñ ci askanu Sénégal dese nañ koo xam, ndax tey boo gisaat mool bu tëmbee géej dem jàpp jën ñëw, la muy naru moo ëpp fuuf bu liggéeyoon weer Espagne lam fay am. Kon kooku soxlawul dem Espagne bu dee mi ngi dem géej di am jën di ñëw. Te benn gaal da nga daan gis, comme ni ko Pierre waxee, 30 familles yaakaar ci gaal googu pour dund. Gaal gi bu demee géej, bu ñëwee ñëppay naru, ci la ñuy ndawalu, ci la ñuy dund. Te ñun Yàlla def ñu nekk secteur bi nga xamante ni mën nañu mooy secteur bi tane ci Sénégal. Ndax mool dañuy dund dund bu baax, ñuy liggéey ci pêche, muy mareyeur, pêcheur, femme transformatrice, ba ci yennukat ba, borom sareet, walkat ba, borom hydrocat bi, ñi nga xam dañuy liggéey ñëpp ci secteur de la pêche, nekkuñu ay nit yoo xamante ni ñu ndóol lañu, dañuy am gagne-pain. Mais ñooñu bu ñu demee ba nga xamante ni tey gaal gi day dem géej, benn maare diigal fere, maanaam fere ba pare jàppoo dara, loola seey nga lebiwaat, da ngay dem ba station essence bi lay jox carburant day baare ne non, mënatu la jox parce que li nga ko yoral ci xaalis bu bari. Kooku famem ak suñu famille ni ñu bëree ci tefes yi, bu wàccee famille bi war a dund.
Kon mool yi ñu ngi doon dem géej te bu ñu ñëwee duñu am, waxuma la Bénéfice, waaye du ñu matal sax.
jeex. Non, du ñu jàpp dara.
la ñu dépensé ci frais.
Du ñu jàpp dara, dañuy digal frais. Loolu la ñuy wax digal frais. Nga ñibbi si sa kër, sa njaboot di la xool, nga leen di xool, da ngaa leba leb ci boutique bi, borom boutique bi ne lebalatu la. Dégg nga dem ba jàpp sa matériel di ci bind à vendre, ne da ngay jaay sa machine, da ngay jaay sa mbaal, parce que yow jariñutu la dara. Nga xam danaan dem mool, danaan dem teer ñëw di maye, mareyeur danaan yëpp jën balaa mooy jaay day dindi ndawal maye. Mais ñu dem ba kooku doon maye tey day tàllal loxo pour dund. Mais kooku danaan man su ma gisee yaakaar feneen damay dem feneen. Du raison nag. Parce que war nañu poser la question: lan moo tax nit ki jóg, moom doyatul boppam, mu ne day yóbbu jabaram, day yóbbu ay doomam. Dégg nga, ñoom ñëpp ñu àndandoo dem, parce que la mu jàpp mooy xëy na moom ba muy dem bay ami ñii nekk fi mu war leen di dundal. Dégg nga, loola day yeex, kon na leen jël ñoom ñëpp ñu gàddaay dem, ñu bàyyi lan. Te Ablaye, li si gën a garaaw, conséquences yi ci nar a ami ëllëg mooy, te commencé na, mooy li nga wax sànq nii, danañ dem ba taxawal gaal te duñu am capitaine bu ko yóbbu géej. Loolu moom egg nañ ci, ndax tefes yi kenn nekkatu ci. Tefes boo dem dafa gental. Kayar gii boo demee ña nga lal seeni basang tëdd, même les chauffeurs camion frigo nekkatul fa, main d'œuvre amatul. Dégg nga, gaal yaa nga taxaw di flotter, gisuñu benn capitaine bu leen jël embarqué leen yóbbu géej. Te jeunes yi nga xamante ni dañoo embarqué dem vers Espagne, dañuy dem ak xam-xamu géej. Xam-xam boobu mag ñi, maam ñi ñoo ko defoon ci ñoom, mais xam-xam boobu tey dañ koy jël yóbbu ko foofu, te ñu waroon ko transmettre beneen génération boo xamante ni tey ñoo waroon jël relève bi. Tey géej gi bu ñu demee ba nga xamante ni géej gi amatul jën, marché au poisson yi est-ce que dana dox, dana amati jën? Déedéet. Bu ñuy wax marché au poisson, jën moo tax. Te nga gis marché central au poisson bu Pikine bi, y a 8000 personnes yu fay dugg régulièrement par jour di fa am seen dépense. Ñu war koo dimbali aussi marché boobu, téye ko, état dugal ci loxoom ba nga xamante ni, dégg nga, doxinu marché ba, ña fay nekk seen gagne-pain nekk fa, ñu mën di ci gis seen bopp bu baax a baax. Ndax moyen d'emploi yooyu nga xamante ni dafa am secteur de la pêche, amul ci beneen secteur boo koy gis. Parce que ñun boo jàngee ba am sa licence, amoo liggéey, nga convertir en mareyeur wala en femme transformatrice, wala nga dem nekk mool. Soo demee bay ba mbay mi neexatul, Nga del si ñëw. Boo ambulant, ambulant neexu, nga ñëw. Boo liggéeyee ba retraite, amoo def, nga ñëw convertir. Ñun suñu secteur, li muy absorbé, dégg nga, ci nit ci Sénégal, kenn xamut nu mu toll. Sénégal bu naqaree, jën moo fi amul. Te nag li ko waral mooy les accords de pêche avec l'Union européenne. Li ko waral mooy les sociétés mixtes chinois, les bateaux chinois, sociétés mixtes. Depuis phénomène bii dugg fi.
Maanaam société mixte.
Société mixte mooy
yenn ci Sénégalais yi di nangoo boot.
Boot chinois. Dégg nga, ne ko man maa moom bateau bi, ma wutal ko licence. Ñuy dem di nappi ñëw, te en réalité yow moomoo bateau bi, chinois bee ko moom. Xam nga.
Maanaam pour kayit yi la rek.
Pour kayit yi la rek, foofa ngeen yem, xam nga.
Kon ñun ñooy defante suñu biir daal.
Bien sûr, Sénégal, ay Sénégalais ñoo koy def. Te li ci gën a garaaw mooy ñoom bu ñu demee dañuy commerce ci suñu géej. Jën wi nga xamante ni mooy le petit pélagique côtière, nga xam mool bi bu musaana dem géej moom la daan jàpp di ko indi. Tey bateau boobu moom lay dem jëli biir géej. Su ko jàppee, su ñëwee, dégg nga, jaayi ko sax fii ci biir réew bi, da koy génnee jaayi ko dans la sous-région. Xam nga, day ñëw ñu chargé ko ci ay conteneurs, soit ñu chargé ko ci ay camions, génnee ko réew mi. Mool bi dem, dootul gis géej bi, jën bi. Bu bëri ay problèmes yoo xamante ni dañ ci war a wax. Les accords de pêche avec l'Union européenne jariñul dara Sénégal, ndax accord de pêche yi, y a beaucoup de non-dits. Parce que tey buñ nee la dañuy thon ak merlu ak banaana la ñuy napp, ba pare ne la may nañ la prise accessoire, maanaam boo jàppee lu ci bokkul garaawul. Ba mu yàgg ñu ne tolérance, boo jàppee waroon na jàpp banaana ak thon, jàppoo ko, nga dem jàpp dorade wala yufuf wala yaax, non, loolu garaawul, prise accessoire lañ ko tuddee. Te neewuñu la quantité bi ñaata lay doon, tonnage bi ñaata lañ la ci may. Dégg nga, benn réew Sénégal nga signé ak Union européenne, mu nekk ensemble des pays, ay réew yu bari dajaloo, ku nekk defar sa bateau ñëw tugg taxaw. Te thon bi nga xamante ni sax moom lañ leen a signé, thon boobu ñoom abats vivant lañ koy jàppee, use bii lañ koy nappee. Xam nga, suñu pêcheurs artisanaux yi, muy pêche artisanale, ñu ngi leen di reprocher ci nappum use. Nappum use baaxul. Waruñu koo napp, ndax géej du dee ba pare nga ñëw di ko doggali, di ko gën a yàq, ndax jën wu ndaw yi soo ko nappee dootul màgg. Mais napp gi ñu koy napp, kenn du gis jën wu mag di napp jën wu ndaw. Ñàkk a mën a jot ci jën wu mag.
Nappum use mooy lan? Filet bu ndaw bi.
Waaw, filet bu ndaw bi. Ñàkk a gis mën a jël ci jot ci jën wu mag bi moo tax ñuy napp jën wu ndaw bi, mais baaxul, waruñu ko def. Mais bateau yi nga xamante ni bateau Union européenne di napp thon, mais pourtant use boobu la ñuy jël, moom la ñuy nappee thon bi. Mooy seen abats vivant. Ñoom autorisé nañ leen ko, ñu koy jël pour mën di ko jàppee thon bi. Xam accords yi lu mu ñuy apporter? 10 milliards, est-ce que mat na ko pour 5 ans?
Ci gafaga nguur gi.
Ci gafaka nguur gi. Dégg nga, ñun xanaa bu ñu laajoon sax 3 milliards wala 5 milliards par année, ñun secteur bi yëpp ñu dajale jox ko.
ngeen Provisionné ko.
Dégg nga, mais kon ban njariñ lañ am la amal Sénégal? Amaluñu Sénégal, daf amaluñu njariñ, daf ñuy yàqal. Les licences de pêche ni ñu koy joxee baaxul.
Mais dañuy wax ni jën yi ñuy napp aussi bokkul ci yi ñu gën a consommer fii daal.
Non.
Waaw, dañ leen di autoriser pour ñu napp ko, bokkul ci yi nga xam ne Sénégalais yi sawar nañ ci di ko jënd. Donc autant ñu autoriser bateau yi ñu napp ko, maanaam thon boobu. Bëriwul lu ko nit di togg fii daal, en quelque sorte.
Waaw, mais Ablaye, loolu wax la rek. Boo demee Yoof gi nii, thon bi, ñoom dañ koy, dafa am saison boo xam ne moom la ñuy jàpp di ko teeral.
Ah, bokkul ci jën yi gën a kii nag de.
Dégg Tey thon, boo mënee lekk puune kay, xanaa thon moo la koy gënal thon blanc. Thon blanc kay boo ko amee doo lekk puune. Xam nga puune?
Moo ci ban?
Puune mooy gis bi nga xamante ni Mauritanie lay jóge ak Maroc. Te pourtant tey bu dul woon Maroc, nga xamante ni ay centaines de camions remorques ñi ngi jóge foofu di yeb puune boobu di ñëw fii Sénégal. Kon crise u jën bi fi am, kenn xam nu mu toll.
Mais pourtant fii entreprise yaa ngi fi tamit. Xam nga loolu mooy contradiction bi ñuy wax, war nañ ko lever. Entreprise yaa ngi fii pourtant nekk ci port bi, bay exporter ñoom jën.
Waaw.
Loolu naka la mën a nekkee?
C'est contradictoire, parce que tey taux d'exportation bi, ñoom bi ñu ko xaymaa dañ ne dafa yéeg.
Parce que bu ñuy dégg ni ngay waxee, dafay mel ni rek dara napp gi moom saway jullootu na. Pourtant gaa yaa ngi ci dóor waar dëggantaan de.
Waaw, parce que ñi am doole ñi ngi teg seen loxo ci jën. Ñi amut doole nag, ñi nga xam pêche artisanale xam moom la ñuy néewal.
Borom pêche artisanale bi.
Ñoom mun ñoo jot ci jën bi, loolu rek mooy dëgg. Te pourtant pêche artisanale boobu, 80% ci li Sénégalais yi di consommer ci jën, consommation sénégalais Pêche artisanale boobu moo leen ko daan jox.
Moo koy génnee. Moo koy indi.
Xam nga, tey pêche industrielle boobu noonu, dégg nga, ñoom lu ñu napp dañ koy jaay. Ñoom ci commerce lañ nekk, lu ñu napp génnee ko réew mi.
Te ñoom ñoo ëpp li ñuy napp. Te ba pare, jën wi nga xamante ni ñun moom la ñuy dundee, muy le petit pélagie, dañ ko fee war a baax. Balaa ngaa laax jaay, da ngay laax lekk.
Bañ ko napp jaare ko ci filet yu ndaw yi.
Jën wi mate ko. Jën wi matewul réew mi ba ñu koy napp di ko génnee. Dégg nga, te fi mu toll nii, lii nga xamante ni mooy licence de pêche fii ci Sénégal, dañu war a xool bu baax a baax naka la ñuy joxe licence de pêche. Parce que su fekkente ni tey CRODT, nga xam ñooy scientifique yi, ñoom ñooy gëstu géej, xam lan moo nekk ci géej, stock bi nu mu toll. Man yaakaar naa CRODT dañ ko war di déglu ci est-ce que war nañu mën di joxe licence wala waruñoo mën a joxe licence. Mais CRODT boobu moom dafa ne y a de surexploitation. Surexploitation ci espèce pélagie yu bari, da ko viser ne dañ ko surexploité. Mais lu ñu surexploité, noo ci mën a joxe ay licence? Dégg nga, foofu itam dañuy ñëw ne non, joxewuñu licence pélagie, licence de pêche profond lañ joxe. Maanaam joxewuñu licence pour jàpp jën bi, dañoo joxe licence maanaam pour nappin wi, mais dañoo joxe licence pour beneen façon nappin. Dégg nga.
Liñ ciy dégg mooy jën yi nga xam ne moom la ñu war a napp ca biir géej la ñu nekk.
Biir géej la Te gaal gi bu teeree.
Jotewul ak fii pêche artisanale bi nekk.
Mais
wala léegi yéen xëtt ngeen océan yëpp, faaw ngeen dem fu gën a sori pour mën a am jën.
Mais loolu moo jar a vérifier. Ñoom nañu dem, loolu yomb naa vérifier sax. Parce que su gaal gi teeree, nga xool gaal gi, jën wi mu wàccee, ñoom techniciens yi xam nañ ni jën wi jënu biir géej la wala jënu kaw ndox la. Mais boo demee da ngay gis gaal gi wàccee ba mu jeex, dégg nga, ay conteneurs yi conteneurs jënu kaw ndox lay indi, jën wi nga xamante ni amul licence am pour napp ko. Lii mooy suñu réalité. Affaire bi, c'est une organisation boo xamante ni, dégg nga, dañoo tënku ci benn groupe rek, dégg nga, nappaaje nag ay millions de Sénégalais. Parce que ñiy dund ci pêche artisanale ëpp nañ 3 millions 500 personnes ñi nga xamante ni ñi ngi activé wu ci pêche artisanale, nekk ci tefes yi, commencé ko ci charpentier bi, pêcheur bi, mareyeur, femme transformatrice, borom saret bi, kiy yenn, borom hydrocarbure bi, walkat bi, dégg nga, waaskat bi, jaaykatu glace bi, nga soog a génn dem ci les marchés, dégg nga, dem ci les industries, dégg nga, ñëpp ci jën wi lay dund. Ba ci consommateur bi.
Jaaykatu glace yi moom ñëw nañ ci wax fi seen jafe-jafe ci usines yi nga xam ne ña ngay tëj parce que lañ leen teg ci courant cher na cher boo xam ne waa Mohamed. Dëggantaan kilifa yi ci lan la ñu toll ci waxtaan ak yéen directement ci li ngay wax nii, peut-être mu dugg seen nopp, ñu wut ci ay solution? Est-ce que sax ay rencontre am na quand même pour impliquer acteurs yi, pour ne serait-ce que ñu arrêter phénomène, après ñu door a lijjanti nu ñuy suqalee napp gi? Parce que defe naa wax ji ñaar la. Phénomène bi ñu fexee taxawal ko, dugal ci boppu ci xelu ndaw yi ne ni lii du solution. Waaye bu ñu defee loolu ba pare it, ñu am lu ñu teg seen loxo. Est-ce que yéen processus boobu yi consulter nañ leen ci, wala impliqué nañ leen, wala ñu ngi leen di déglu, wala ñu ngi leen di bëgg a déglu? Ci lan ngeen nekk seen diggante ak kilifa yi?
Waaw, ñun, xam nga, ñun vraiment nous sommes très bien organisés. Parce que dañoo tënku ci ay kuréel. Nga gis ñu mel ni ay Pierre Mboup, ay Pape Ibrahima Diaw, dégg nga, ku mel ni ay Maka Dieye, dégg nga, ku mel ni ay président Koni Pass beeg, dégg nga, ñooñu ñëpp tey dañuy daje di waxtaan, di jéem a xool yan solution lañ mën a am ci napp gi. Mais phénomène bi kenn mënu ko arrêté ko dul état. État rek ko mën a arrêté. Ne man jàpp naa ne état am na ay moyens arrêté ko, ndax géej gi ñoom ñoo ko yore, marine bi mi ngi fi. Tey amul benn dëkk boo xamante ni dëkku tefes la te amul force de défense et de sécurité. Tey su doon manifestation day am, da ngay gis dañuy wut tous les jël tous les mesures pour sécuriser. Mais pourquoi amul ñu sécuriser tefes yi ba du ñu bàyyi nit ñi ñuy tëmb? Bu ñu demee ba gaal yi di tëmb en plein jour, dégg nga, di dem clandestinité, loolu c'est grave. Te buñ ko arrêté wul, lim ñuy jural dafa bari. Ndax benn nit ñaa ngi dem ci géej gi di dee, kenn xamut ñaata nit ñoo dee ci biir géej gi. Kenn mun la wax lim bi nii la toll. Dégg nga, nit ñaa ngi dem ci géej gi, gaal yi di réer, kenn mënta wax ñaata gaal ñoo réer nekk ci biir géej gi. Kon dafa jot à ce que état jël ci responsable, xam ne ay doomi réewam ñooy génn te ñooñ di dem ay jeunes lañu.
Ñu xool gëstu bi nga xam ne def nañ ko ci, parce que ci tomb boobu lañ nekk dëggantaan.
Ci Amadou Sabar waxtaan ak acteurs yi. Am na ñoo xam ne nii jàpp nañ ni bon, mu ngi ci yoon, du lu ñuy teg ci penc mi, waaye am na ñu jàpp ni wax dëgg fa Yàlla, patt pataaral bi quand même posé na problème. Ñu déglu reportage Amadou Sabar Ba buy jàll ci journal bi démb, ñu dellusiwaat.
Mbëkk mi, ndaw yi ñu ngay wéy di dem, fan yi sax dafa gën a tar, ba tax na président bu ONG Otra Africa la ko jaaxal nag mooy patt pataaral gi nga xam ne nguurum Sénégal def na ko ci bile mbir. Souleymane Diallo.
Gouvernement ñoom ñoo yore action publique, ñoom ñoo nekk suñu kaw. Ñun mënuñu def loo xam ne lu leen di jéggi la. Lépp lu ñuy wax ñoom ñooy intéressé. Mais dafa mel ni chaque fois suñuy wax waxu migration, dañu dem ci benn séminaire, dem ci benn forum, suñ fa génnee ñu def benn interview 2 minutes, 3 minutes, wax ci migration bi, yem foofu. Loolu nag dañ ko war a wees.
Wute lool ak gis-gisu Moussa Seydou Diallo, xam-xamam màcc ci wàllu migration, mu jàpp ne du patt pataaral, waaye balaa ngaa wax faw nga xam ca la ngay àddu.
Pour man du mutisme, mais xam nga temps de parole aussi dafa am, action de communication dafay am, mais nag du parce que dem na yeneen que état bi war na mun a man pour man li ma jàpp, état bi naam effectivement bu yenn jéyee bu amee war na mun a génn wax mu rassurer nit ñi, mais si wàllu migration fi mu mun a rassurer nit ñi, c'est par rapport ak politique yi nga xam wala initiative yi nga xamante ne mu ngi koy jël ak jéego yi muy teg yi nga xamante ne mu ngi koy def pour ndaw ñi ñu mun a am xëy, mun a liggéey, ñu njëriñ seen bopp, njëriñ seen i ëllëg.
Président bu ONG Otra Africa nee na faw ñu amal ay lël jëmale ko ci wàllu mbëkk mi nga xam ne dinañ ci boole acteurs yépp.
Li ñu war a wees mooy ni que dañu war a toog woo ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi waxtaan ci migration bi. Yéen ni ngeen ko gisee, ngeen ne yéen journalistes yi yaa leen ne gouvernement bi dafa noppi. Ñun acteurs yi dañu ñu conseil, dañu boolewul ci dara. Kooku moom mun naa ko wax. Ñi nga xam ne ñu ngi yëngatu ci wàllu migration dañ ñu ci boolewul ci dara. Fan yi ñu génn rek am naa benn information bu important bu ma waroon partager ak le ministre des Sénégalais de l'extérieur. Moo yónnee ko bataaxal ne ko dama bëgg a toog ak yow, waxtaan ak yow ci sujet bi. Ba tey ba sànq tontuwuma. Te loolu mooy li firnde ni que am na wekk boo xam ne dañ ci war a toog ak ñoom ñu wegoo ko.
Moussa Seydou Diallo, xam-xam màcc wàllu migration, nee na nguur gi faw mu def ay jéego jëmale ko ci politique am.
Migrer, voyager dafa bokk ci ak yelleefu doomu aadama. Léegi lan la war a def léegi ba dem boobu ñu mun ko def ci anam bu jaar yoon? Loolu la ñu war a waxtaanee ba kenn ku nekk bu fekkee ne da nga bëgg a dem, état bi dimbal la mu encadré ko. Loolu la ñuy wax gouvernance de la migration, c'est-à-dire que on encadre la migration de sorte que képp ku bëgg a dem dañ lay woon yoon bi ba nga mën a dem ci anam yoo xam ne anam yooyu ñoom ñoo war.
Gone yi ña ngay wéy di mbëkk di dem, ñenn ñi ña nga cay ñàkk seen bakkan. Moo ne de nguurum Sénégal am na ay politique yu bëri yoo xam ne ngir téye leen ci réew mi, waaye taxul ñu bëri ca ñoom ña ngay wéy di jaar ci géej gi ngir dem biti réew.
Jërëjëf Amadou Sabar Ba ci gëstu boobu nga xam ne mënoon naa doon gëstu bés bu ne, ndax bés bu ne xëyee nañu xibaar bi. Mohamed Sylla, ci li nga xam ne ni moom la géej gi toll, bu weesoo sur le plan humain njàqare bi nga xam ne am nañu ko ci bu ñu génnoon ci lii, parce que faw ñu envisager ko. Nu ñuy def ba axlu napp gis seen bopp ci activité bi nga xam ne moom la ñu nekkee, doonte licence de pêche xëy na du ñu xëy rek annuler ko. Am na loo xam ne ni signé nañu ko ba noppi, am na àpp nag dana jeex. Waaye xëy na am mën nañu am taxawaay ci bu ñu waree renouveler, signé waat lu bees ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ni ci lañ mën a war a gunge ñi nga xam ne ñooy yëngatu ci wàllu secteur pêche.
Waaw, foofu Ablaye, xam nga tey ku sañoon toog ci sa réew, wax dëgg fa Yàlla, di yeewu di gis say waajur, di fi liggéey, di tedd comme niñ ko defee toujours. Bu ngeen xoolee immigration clandestin bu njëkk ba, ña ci daan dem ñu bari duñu ay mool. Naam, capitaine gaal yi ñoo daan yóbbu nit ñi, mais tey bu ñu demee ba tey li ci ëpp 80% yi ou 90% yi mooy ñi nga xamante ni seen métier mooy métier géej. C'est parce que dañoo jaaxle, te jaaxle boobu jàpp nañ ni waxtaan war na cee junj, war na cee jumb, parce que boo xoolee ministre de la pêche bu fi toog rek am nga jafe-jafe ak acteurs yi. Bu fi toog rek coow mës na fi am. Te président de la République daf ñu diggoon conseil présidentiel sur la pêche bu yàgg. Conseil boobu ñu yaakaaroon ni bis bu amoon ñu def lël waxtaane li nga xamante ni mooy napp ci Sénégal. Tey kon ñoom dinañ conscient, xam li nga xamante ni réellement mooy doy waaye napp gi, xam njariñ li nga xamante ni am na ko ci askan wi, xam aussi li nga xamante ni mooy ñi ciy liggéey, ni mu toll, dayo bi ñu toll ak ni ñu ko yaakaaree.
Yéen ci wàllu woowu am na lu ngeen jël comme initiative, am na lu ngeen tàmbali waxtaan, am na loo xam ne yéen koy mbébét mool ko pour le futur, am déet?
Waaw, Fi mu toll nii, ñu ngi xalaat naka la ñuy mën a amalee des assises yoo xamante ni ñun les OP, organisation professionnelle des pêches.
Assise yu bëri jaar na fi de, taxul acteurs ya artisanat bi mu fi jaaree ba noppi, taxul acteurs yi jàpp ne lépp noccee. Acteur u élevage, journée élevage yi nga xam ne def nañu ko ca Linguère, tollanti ko, taxul éleveurs yi jàpp ne seeni mbir sotti na. Waxtaan woowu ngay woote, nan la ñuy def bokk kon ba mu amal njëriñ acteurs yi? Parce que bu ñu ko defee ci même modèle yi, xëy na da ngeen fa daje mbumbaay fa benn fan, mais peut-être que du saafara dara ci li nga xam ne moom la secteur bi di dund dëggantaan.
Waaw, xam nga, sànq dama la wax, nous sommes très bien organisés. Tey boo jëlee mareyeurs yi, muy Union nationale des mareyeurs du Sénégal, am na njiit. Nga dem ci pêcheurs yi, muy UNAPAS. Nga dem ci femme transformatrice yi, muy REFEPAS. Nga dem CONIPAS, muy regroupement de plusieurs entités. Dégg nga, nga dem ci yeneeni organisation yi. Tey ku ci nekk sa corps de métier bi nga nekk, dañ ne la ngay def diagnostic, nga indi jafe-jafe yi nga xamante ni jàpp nga ni moo fa nekk. Ba pare nga indi les solutions. Bu ko defee, corps de métier yëpp bu ñu dajaloo, ku nekk ñu mën a tëgg benn document boo xamante ni dañ jàpp ni lii bu ñu ko tegoon, napp gi dana joyantiku. Parce que napp gi mënta joyantiku fekk ni état rek moo koy joyanti ak ay techniciens te impliqué wuñ ci acteurs yi. Am na koo ko wax sànq. Waxtaan wi dañ ci war a impliqué acteurs yi. Parce que acteurs yi ñoom ñoo koy dund, ñoo ciy liggéey. Te ñu acteurs yi di ci liggéey, seeni xalaat da ciy am solo lool lool. Parce que tey xam-xam bu technicien des pêches am ci géej, dégg nga, mool am na bu ñu toll wala bu ko raw. Ndax lenn li pratique la, lenn li vécu la, dund la. Ki nga xamante ni pendant des années et des années ci lii lay dund, kooku soo ko wooyee ci li nga xamante ni mooy métier am, amaana xëy na sax, dégg nga, mu waroon a xam lu mu warta xam, mais bu toogul waxtaan amee amul, du loolu du am.
Bien sûr.
Tey li nga wax si les licences de pêche, kenn mënul tëb tëb rompre ko, mais tey mën nañu def de telle sorte que, dégg nga, licence yooyu joxin wi am nu muy demee, parce que y a une commission consultative d'attribution des licences de pêche.
Bien sûr. Licence.
Te commission boobu, pourtant il y a 13 démembrements, dégg nga, ci Sénégal, ñoo xamante ñenn ñi ci état lañ nekk, ñenn ci acteurs yi lañ nekk. Mais acteurs yi, leur représentativité foofu dafa faible. Parce que ñoom ñi ngi fa am que trois représentants sur 13. Dégg nga, te commission boobu, c'est une commission boo xamante ni day doxee AVM rek. Du délibératif.
Bien sûr.
Mais amul sens, c'est commission boo xamante ni ay scientifique, science COROT dafaa nekk. COROT mën a xayma, xool ni géej gi amul doole joxe tant de tonnes ci sardinelle bi, dégg nga. Te loolu ñu koy jàppee avis. Bu demee ba ci ministre bi, ministre bi am na droit moom, bu ñëpp joxee seen avis ne d'accorduñu pour ñu jox gaal gii, bateau bii licence, ministre bi moom mën na koo jox licence. Dégg nga.
Mohamed, gëm naa ni fii ak i fan kilifa yi foog ñu jóg ci, parce que lii xew nii ëpp na. Saay bu ñu xëyee léegi décompte bi la ci nangami dem nañ, wala ñu yëgle sax ni gaal mu ngay teer El Hierro. Léegi daanaka bàkk la Hierro Boza, loolu la xale yi xewal te amul mujj, amul mujj nag. Ñu wax ko daj na nag, waxtu wi daj na fi mu toll nii. Tàggoo rek a ci des de.
Waaw.
Ah.
Xam naa ni
tàggoo axlu napp moom day xaw noo tàggoo axlu làmb rek.
Axlu
Waaw, nuyu gaa yi rek, ñoom ñëpp xam naa ñu ngi déglu nag.
Waaw, ñoom ñëpp ñu ngi déglu. Waaw, ñoom ñëpp ñu ngi déglu. Wax dëgg fa Yàlla, ñu ngi sant di gërëm bu baax.
Jërëjëf.
Cant gi dañ koy commencé ci yow.
Jërëjëf.
Ak borom rajo bi.
Merci beaucoup.
Di ko fi delloo siwaat, parce que ba ñu yuuxoo wax, déglu ngeen ñu. Pierre ngeen njëkk a woo ca télé ba.
Tout à fait.
Dégg nga, mu wax fa wax ju am solo. Dégg nga, Pape Ibrahima Diaw, ñoom Makumba Dieng ñoom. Dégg nga, président yooyu yëpp, soxna Jàmba Jàbba Diop. Dégg nga, ñoom ñëpp vraiment ñi ngi déglu. Sama nijaay mi ngi dëkk fii ci ginnaaw, Habib Aw, maa ngi koy ziyaare, moom da lay déglu bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Dégg nga, di sant di gërëm rek.
Merci beaucoup.
Di ñaan rek suñuy njiit ñu jóg taxaw. Te xam ni lii, buñ ci jógut.
Ëpp naa seetaan.
Ëpp na seetaan.
Ëpp naa seetaan. Xam naa ni du ñàkk suñu yeneen i jotaay dinañ ci ñëw gën koo yaatal, incha Allah. Mamed, ñu ngi lay gërëm di la sant. Jërëjëf. 18h, le journal Jean-Paul Ndour. Merci beaucoup.
Merci.